Ko yore lay dem. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci taxawaay bi ak jotaay bi, jotaay bi nga xam ne dara war a ñu ko lu dul Yàlla ak yonent bi nga xam ne ñooy buntu yërmandeem ci àddina bi. Ñu dikk fi nekkin fi nekkin woo xam ne nekkin woowu ñu fi nekk, bu suñu xel demee daf ñuy jàjj ci yu bari, di ñu soññ ci yu bari, di ñu xamal yu bari, di ñu xiir, di ñu bëggloo yu bari. Loolu ngeen déggee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci xoqa jaam yi nga xam ne nekk nañ fi nekkin woo xam ne biñ ci jógee asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy ndax namm seenu teewaay, ndax muy suuf si, muy asamaan si, muy béréb bu mu doon ci kaw suuf day barkeelu ci waaju gëm Yàlla ba xolam yëpp jeex ci Yàlla, mu jox Yàlla boppam, xolam ak xelam ak jëmmam ak ay cëram. Taalibi bi nag bu ziyaaree sëriñam am barke, bu ko fàttalikoo am barke, bu jógee ngir moom am barke. Tax rammu mu ngi gën a gaawee ci gën a bëgg ak roo yi, ñu ngi koy faral di waxe rek, ruugu xeetoog moroomam wala ruugu bëgg moroomam ruuxam, wala ruugoo xam ne dana di ziyaare moroomam, day jëriñu ci leeri ruu googu la nga xam ne moo am doole taxaw di tëbb ruu yi. Bu fekkee ne borom ruu googu borom jamono la, ku mu dox ba dajeeg yow sax nga texe te dootuñu la bindal bàkkaar. Boo jógee ngir ziyaare ko itam, suñu borom dina def nga tàggoog bàkkaar ba abadan. Noonu nga xam ne boo jógee ngir ñoom ci bi ñuy dund, suñu borom defal la loolu, buñ ci jógee itam sa pas-pas bi mat nga jóg, ñu tax laa jóg. Benn dangaa daje ci béréb wala ngay dem ci béréb boo wéet di leen ñaanal, di leen ko jox addiya, wala ngeen di leen waxtaane, bu mu ci mën a doon rek, dana mel ne ba muy dund nga dem ziyaare ko. Waaw, loolu moo tax bu fekkente ne dañoo tudd waaju baax, yërmande suñu borom di wàcc, nit ki nga xam ne moo koy déglu day dal di dem ci melow kooku ni mu meloo woon, te melow yëpp gannaaw tawfiqu suñu borom tabaraka wa taala, góorgóorlu ak xér ak bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla boo ko defee te lépp barkeel adduna ak alaxira, nga texe adduna ak alaxira. Boo bëggee Yàlla, yërmande Yàlla ak ngërëmam yomb la. Boo amee ngërëmal Yàlla, képp koo gërëm mu am ngërëmal Yàlla. Waaw, te ngërëmal Yàlla moom mu ëpp doole lépp, ndax sopp Yàlla ci boppam tabaraka wa taala ak gëm ko noonu safara la. Ni ndox di faye safara, ngëm a ko gën a aay ci safara wa ca alaxira. Fekkente ne nag jëmm ji dafa xam li nga xam ne moom la ko suñu borom digal, li mën lépp mu def ko ca, li mu ko tere mu wattandik ko fukkam kàttanam, bëgg nag lu baax ba fu mu ko dégg mu tax koo jóg, tànk yi muy dox ba mu jógee këram ba muy àgg ci bërëb booba ba muy dellu yëpp dañ ko koy bindal ci ay tuyaaba yoo xam ne Yàlla rek a xam tuyaaba yi na mu toll, ndax mu ngi aju ci yéene jaam bi ak xolam. Doomu aadama yi daañu rawante ci itte, ki ëpp yitte raw moroom. Doomu aadama yi daañu rawante ci muñ. Doomu aadama yi daañu rawante ci sellal sa xol ci noonoo benn jullit. Doomu aadama yi daañu rawante ci ragal Yàlla. Loolu lépp nag dafa dellu ci ragal Yàlla borom tabaraka wa taala. Suñu borom boo ko ragalee dëgg dëgg ragal, jëf ju tuuti rek doy la. Ku nekk xam na ne doomu aadama li muy dund ci àdduna lu néew la, li mu ci man di ko jëf moo ci gën a néew. Bu fi jógee traayu bàmmeel, ruu nga nekk barsax, nga nekk sa bàmmeel, Yàlla rek xam kañ saa di taxaw, diir bu yàgg fa am.
Te la nga fay jëriñoo yëpp loo jëfoon wala luñ la jëfal sa gannaaw, mu di sarax buñ la sarxal wala ñaan buñ la ñaanal, mu fekki la. Bu fekkente ne jëmm ji dafa jëful woon lu bari, yàgg ba tax ba lim jëfoon jeex, mu jaaxle, jullit bu ko ñaanal rek la am. Bu fekkee ne kenn ñaanalu ko, xanaa bu fekkee ne doon dend naak ruu yu texe texe, seenu leer di ko tëbb ak lëf, waaye du àgg ci na jëfam waroon a toll bu ko toll woon, ndax bu boobaa kon du ñàkk. Li tax yomal xiyaam nit ñàkk, ñu taxaw bis penc ba nit yorul dara dara dara, nga gis nit koo xam ne du sol dara dara dara, nga gis nit koo xam ne day woddu ba jekk, taxawaay bis penc ba li muy yàgg lépp 50,000 at yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne julli ñaari rakka wala ñeent rakka wala ñetta leen ko gën a jafe. Kon doomu aadama bi fii ci adduna bi lay fàkkoo la muy jëfandikoo ci bis ba ci fa mu jëm. Doomu aadama nag li koy lor jikko yi rek la, daan ko waxtaane. Li koy jëriñ jikko yi rek la, moom la ñu bëgg a waxtaane. Li nga xam ne nag guddi gi moo tax ñu sof ko woote ko, danaa ci wax ak lépp. Li nga xam ne moom la ñu jagleel guddi gi, mag mu taxoo woon ak moom, taxoo woon ak moom lool, di dox ay yitteem, nekk ne ma Cheikh nee na ma suñu borom jox na ma 100 bët, benn bët bi laa leen di xoole bu ma nekkee fii ci adduna ak yéen, bu ma fi jógee ba dem àllaaxira danaa leen xoole 100 bët yépp. Bu fekkente ne nag jëmm ji suñu borom dénk na ko 100 bët, mu dem foo xam ne dana la xoole 100 bët yépp, loo jëf dana ko gis, lu lay bëgg a dal dana ko gis, lu lay yàqal dana ko gis, lu lay texee dil dana ko gis. Kon jar na jataay, jar na yàq say nelaw, jar na jóge fu sori, ndax suñu borom dafa sàkk jaam ñoo xam ne lim leen beral ci loxo, ndax yàlla dafa yaatu yaatu koo xam ne mbindeef yi day na pepp suuf yi, kenn ku ci ne mën na laa jox ba nga defe ne yow rek la sa jox. Ndax saxaaba yi li ñuy foor foor, xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom Abu Bakrin, Omar, Ousmane, Ali ak ñi ko fukkeel ba ci ñu xare woon Badar, ba ci ahlu saxifa, ba saaba yépp mat. Sidna Uwaysul Qarani, Uways ibnu Amir, waxtaan nañ ko ay yoon, bokkul woon ci saxaaba yi, gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yonent bi yëg na ragal yàlla gi mu ragal yàlla ba àgg ci lu mu ñaan suñu borom def ko. Mu daan wax saaba yi ne leen ku gis Uways ibnu Amir na ko ñaan loo njéggal, ndax lu mu ñaan suñu borom def ko. Ku toll ni Seydina Omar moo njëkk a gis Uways ibnu Amir, bi mu koy ñaan loo def ko ne waaw yéen ñi gis Muhammad ibnu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkk ak moom muy wax ngeen di dégg, ngeen di ko roy ci jëf, mu di leen digal di leen tere ngeen di ko def, nga xam ne yéen a gën ci mbindeef yi ci kaw suuf bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéyee, lu tax ngeen di ñaan loo keneen? Sidna Omar xamal ko nag ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Kon nag nga xam ne suñu borom maye na, sàkk na ay jaam yoo xam ne dafa leen a bàddil, xotti leen yoon wu ñu jaar foo xam ne ñeneen musuñu caa jaar. Bu fekkente ne jëmm ji suñu borom daf koo xéewal mu gëm, ndax ngëm bu matul boroom lu néew lay gëm, lu kenn mun la bañ a gëm rek lay gëm. Bu fekkee ne ngëm amul, ci du gëm suñu borom li muy fés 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 ci ay mbiram, ndax suñu borom tabaraka wa taala ci boppam moom jëmmam kenn du ko xalaat, ay meloom itam kenn mënu koo jox melowam yeyoo ci li mu bind ci àdduna, ci ay kéemaan ak i xéewal ak i jëf rek lañ ko mën a xamee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen xalaat ci ay kawtéefam, waaye bu leen xalaat ci jëmmam, ndax du ngeen ko mën a jox mukk darajaam. Mooy li Cheikh daan wax naan tuuti yàlla moo xaj ci jaamam. Bu ñu dee wax naan sallallahu taala alayhi wa sallam laylatul mi'raaj jàkkaar na naag suñu borom tabaraka wa taala, la mu ci gis lu tuutee tuutee tuuti la, ndax yàlla daanaka daram xajul ci nit, tuutee ma xaj ci nit. Te sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàkkaarloog suñu borom ci bëti xolam ci jamono boobu, Seydina Jibril bu fa àggoon du ko mën a gis.
Bu ko nee jàkkit du ko mën a gis, ndax leeru suñu borom bi nga xam ne ni ko ni sallallahu alayhi wa sallam waxee ne suñu borom nee na ma fa fii ma yaxtasimul mala'ul a'la, waa mala'ul a'la ana lu ñuy xëccoo, lu ñuy xuloo, maanaam lu ñuy werante. Ma ne ko Yàllaa ko xam. Mu fab loxoom, loxoom ndeyjooram, te ñaari loxoom yépp ndeyjoor lañu, teg ko ci sama gannaaw ba ma yëg seddaayu baaraamam yi ci sama diggante ñaari ween ñi, ma xam xam-xamu ñu ñëkk ña ak ñu mujj ña. Ma dal di koy wax li nga xam ne moom la almalaul ala di wax. Nga xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam bu mu jógee foofu, ruu yi ko gàttandu woon ñooy ruu yi gën a texe. Ñi ko njëkk gàttandu ñoo di yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, saxaaba yi ak kummalul awliya yi ak afraadul aalami yi. Nga xamee ne sallallahu taala alayhi wa sallam dellu si na, lenn lu ci bari waxtaan nañ ko ay yooni yooni yoon, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jëlee ca suñu borom tabaraka wa taala ci Laylatul mi'raj cër boo xam ne doon na doon goo xam ne ñamu ca naddil dañuy toog jamono yoo xam ne defe nañ ne suñu borom ñoom dong la may. Ñi nga ci xam ne attanuñu diisaayu leer ga ñooy ñi nga xam ne dañuy toll ci li ñuy wax xaal ba di wax wax joo xam ne buñ ko jógee daañu ko rëcc, te fekk na am na fu ñu ko teg. Loolu tax na am ci ñoom ñu bari ñoo xam ne dañ leen a rey ndax wax ji ñuy wax sharia nanguwu ko, ñu taxawal leen ne yoon rey na leen, ñu rey leen. Te ñu nit ñoo xam ne ay jullit dëgg lañu, ñu xam Yàlla, ñu gëm Yàlla, ñu àgg ci Yàlla. Rey nañu Alxallaaj, Alxuseyn ibn Mansuur, rey nañu Ibnu Sab'in, rey nañu Shahrawardi, rey nañu itam Ibnu Qasi, Ibnu Arabi, suñu borom musal na ko ba kenn reyu ko. Waaye ñi ñu rey ci mbir yu demee noonu bari na, fekk na ñi leen di rey dañoo àggul fa ñu waxe, fa ñu waxe lañu àggul. Ñenn ñi ci des nag fuqahaa yi nga xam ne ñoo jege buur yi ñoo leen di añaane, di leen ruux, di wëlbati seen wax ñeneen ba ñu rey leen. Yàlla nag gannaaw dafa tabe tabe boo xam ne am na jamono yooyu day tibb leer yi ak yërmande yi di xëpp ci suuf si, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahatin ala fata'arradu laha. Seen borom am na jamono yoo xam ne day ubbiku di sotti di waw. Loolu muy waw na ngeen fexe ba gaar gaar lu ko, maanaam ba taatan ko. Nan nga koy taatane? Yan jamono la suñu borom di tabeem googu di sottiku sottiku koo xam ne amul yemu. Bis waxtu yu mel nii ci la bokk, ndax li ñu wax ne wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu. Buñ dee waxtaane Yàlla wala ñuy waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ñuy waxtaane kenn ci gaañu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc wàcc yi ñu waxoon ni ma ko waxee, xol yi ubbiku, xol yooyu ubbiku, ñoom la leer googu di sottiku ci ñoom. Daañu wax, xam ngeen ne suñu borom dafa sàkk ay ngëneel, yii mu def ko ci weer yi, yii mu def ko ci bis yi, yii mu def ko ci waxtu yi. Waxtu yooyu sharia leeral na ko naññ. Jamono yi ci ëpp yu naqaree jóg jëm ci Yàlla la. Waxtu woo xam ne nit ki nelaw neex na dëgg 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 ba mu nuur ci nelaw yi, fàtte na lu mu amoon ak lu mu xamoon, fàtte na ki ko sàkkoon, fàtte na ki ko moomoon. Diggante boobu nga xam ne xelam nekkul ci dara, xamul ndax Yàlla bindoon na ko wala déet, ndax nelaw nuur googu mu nuur, seytaane daf koy létt juróom-benni létt. Létti seytaane yooyu mooy lan? Mooy lëndëmal xol bi, tàyyeel cër yi, nelaw loo ruu gi ba du jóg jaamu Yàlla, du xalaat lu jëm ci Yàlla. Bu fekkente ne xippi na ay bëtam, yewwu te jógul, firi na benn létt, bu jógee diju firi na beneen létt, bu tuddee Yàlla firi na beneen létt, bu wàccee dem ci warag wi jàpp firi na beneen létt. Waxtu woo xamee ne kabar na julli ñaar rakka, létt yëpp firiku na. Diggante boobu yërmande suñu borom ak leeram day sotti ko. Mooy waxtu njël, waxtu woo xamee ne njël ba ba fajar, ba ba ñuy salaatu xayrun mina nawm. Waxtu woo xamee ne weeru koor ñëw na, guddi gépp, guddi ajjuma, guddi altine, bëccëgu ajjuma, waxtu woo xamee ne jaam bi teewlu na ci julli teewlu bu mat, Sëkk itam yërmande suñu borom day wàcc ci moom. Wàcc gi muy wàcc nag ci ay jamono nga xam ne ñëpp a ko bokk, ñi ngi koy séddoo ci kem itte yi ak kem ngëm yi. Gëm nag dafa xóot xóotaay goo xam ne moom la ñuy tuddee tawxiid, xam fi nga war a teg Yàlla. Yàlla nag kenn mënu ko jox xàqam ndax mbindeef lot na ci, waaye nag jaam ñi dañoo rawante ci tawxiid. Sidna Omar nee na dama fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Sidna Abubakar ñuy waxtaan, ma dikk toog seen diggante fekk ñuy wax ci tawxiid. Nee na waaye li sëñ ma jaw baxa doon wax ne lu xaj xamul ci ngañ ji xaw ma ko ci, Sidna Omar xamul ci li Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, xamu ci dara, ndax xóotaayu tawxiid. Loolu moo tax aarifoona billahi ragal tawxiid, ragal cee xuus. Dégg ngeen ba tàyyi li nga xam ne mooy xew-xew bi xewoon ak werante aarifoona yi ak ulamaawu ci inna Allaha ma'ana, alam tara anna Allaha ma yakun min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum. Suñu borom nee na ma yakun min najwa thalathatin, ñetti nit duñu toog wala ñu taxaw di deyaale wala ñuy waxtaan lu seen kàddu suufe suufe lu dul moo leen ñeenteel, bu dee ñeent moo leen juróomeel, bu dee juróom moo leen fukkeel. Loolu Alquran daf ko wax ngir xamal nu ne nu suñu borom kenn mënul ne nekkul fenn, kenn mënul ne mu ngi fenn wala mu ngi fépp, ndax xajul fenn ñu koy faral di waxe, ndax foo yaakaar ne fa la ne ba mu ko bindagul kon am fu mu nekkoon, moom suñu borom ba mu bindagul béréb ana fu mu nekkoon. Kon ni ñu koy dégge mooy fépp ne fi suñu borom tabaraka wa taala. Xóotaay boobu nga xam ne nag jëmmi suñu borom ji xóot na ko ba kenn du ko jéem a xalaat, ndax day indi murtad. Kon ñu ne ànd gi mu ànd ak way muñ ñi nan la demee. Da ngeen mi nga xamee ne wul du fatan ak Ibnu Hanbal ci gànnaar garante nañ ko ba bind Sëñ Tuuba ak nam leen tontoo wax jooju. Dégg ngeen li nga xam ne noonu la ci Imaamul Xasaali yi wax, li nga xam ne moom la ci Sidna Sanusi, Ahmad Tidiane, kenn ku ci nekk wax na ci. Sëñ Tuuba nee na bi nga xamee ne jóg na waxtaan naa ko ay yoon, bi mu jógee di tontu naar gànnaar yi ci laaj boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ba tiim ma ne ma Xasaali yu, Sanusi yu, Tidiane yi wuute wuñu, dañoo wàcce doomu aadama yi ñu ci nekk seen wàccuwaay, ñeneen ñoo wuute waaye ñu dul ñoom. Mu xamal nag ñaar ñi doon werante ne ku ci nekk xaw nga alku, dem nga ba jege alku, ndax kii dafa walbati wax Xasaali waxe ko nu mu ko waxewul, te aarif billahi kenn du walbati ay waxam, boo ko mun la nettali nga noppi maandu. Kii dafa ñàkkee teggiin waxi si Ahmad Tidiane, ndax daf koo weddi ne ndax wuut naa Xasaali, mu ne ko it ñàkk teggiin gi xaw na la salab. Salab nag mooy lekki ngëm. Boo gisee aarifoona yi ragal firi alquran, ragal xuus ci tawxid, mooy wax ci Yàlla loo xamul, li Sidna Abubakar waxoon ne ana kan suuf moo may yenu, ana ban asamaan may tiim su ma waxee ci suñu borom lu ma xamul. Te moom Abubakar moomu sori na ci tawxid sori bopp, ni ma ko waxee léegi, toog na di wax ak yonent bi, Omar aksi toog seen diggante, mënu la xam dara ci li ñuy wax ndax xóotaayu tawxid. Kon xóot tawxid ci xol la ko suñu borom di def. Xol bi nga xam nag suñu borom def na ca tawxid bi nga xam ne mooy yella doomu aadama bi gën a mat, mooy ki nga waxoon léegi, boo taxawee ba tàgg ba daje moom ñu jéggal la sa bàkkaar te déet ñu la ko bind la fi, boo ko ziyaaree noonu, bu fekkee nag toog nga ngir waxtaane ay mbiram noonu, waxtaane ñi nga xam ne dañoo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ca yell ci ñoom. Dégg ngeen li ñu wax ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga toog di ko màggal. Bu ngeen jàngee Jazbul Qulub da ngeen gis loolu lépp. Noonu nga xam ne màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu lay may boo ko fekkee warit lu tiis la, mooy fekke xare Badar. Xam ngeen ne xare ni mu tiise, bi ngay jógee sa kër da nga fas yéene deexi, dootoo dellu si, nga bàyyi fa li nga amoon lépp. Kooku mooy ki jaay bakkanam, jaay léppam Yàlla. Bu demee ba dee, suñu borom jël bakkanam, darajey shahid lay amee. Shahid moom du am laaj ko bàmmeel, daanaka soxlawul ko jullee, daañu ko jullee nii rek, waaye aajo woowu ko ndax nag, waaye nag li nga xamee ne lu baax du doy mukk, ñaan du doy, te ñaan jullee ñaan la, loolu rek a tax. Waaye am nañu daraja yoo xam ne bu ñu tuddee yonent yi di ci Siddiqoon yi, teg leen ci ñoom suhadaa yi. Gannaaw nag kenn ku fekke benn ci xare yooyu rek, nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, bi nga xamee ne dañuy ŋàññi kenn koo xam ne bokkoon na ci ñu doon xare Badar, mu ne xanaa xamu leen ne mën naa am suñu borom, xamu leen ndax suñu borom sopp na ñi doon xare Badar ne leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Gannaaw nag boo màggalee guddi gi am nga darajey ko xare woon Badar, xare Xunayn, xare yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare yëpp, kooku darajaam Yàlla rek ko xam. Kon nag suñu borom bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee it bàyyil nañu fi loo xam ne doy na ci koo xam ne kii itteem àgg na ca, ak bëggam lu baax, ak farloom, ak muñ. Suñu borom li mu sàkku ci nun moo di xol bu set, bu kañaan nekkul, rëy nekku ca, diis nekku ca, mer nekku ca, mbañanteeg jullit nekku ca, rëy yëkkati sa bopp, fonk sa bopp nekku ca. Bu ca jógee teggi jëf, nga sellal ko nañ ko santaane, boole ko jëf ko ànd ak teggin, ndax teggin ci boppam mooy matal jëf. Fekkente ne doomu aadama bi jëf na jëf bi gën a rëy te teggin ya dikkul, day mel ne jëmm joo xam ne dagg nañ tànk ya, dagg loxo ya, du am solo. Kon teggin lu mat a am la, ndax teggin dana maye loo xam ne nit dana liggéey 70 at du ko am, nit ay tegginam rek may ko ko. Kon suñu borom tabaraka wa taala yërmandeem ji bari ji nga xam ne daf koy ci kaw suuf te sàkkal doom aadama yi ay bunt yoo xam ne ci la ñuy jaare dugg ci yërmande yooyu, xamal leen ko. Bunt yooyu itam du mel at rek la ñëw, waaye at mu ñëw bunt yooyu ubbi ko, at mu ñëw bunt yooyu ubbi ko. Koo xam ne kii toog nga ba jóge fi dugguloo ci benn bunt, da ngay yedd sa bopp. Ndax suñu borom Cheikh mi ñuy jagleel guddi gi mas naa wax ne fekk booba ñu bayal ko tool ñi nga xam ne dañuy wax ne jaam mënalul moroom ma dara, seen njuumte rëy na, ndax jaam ba mu tàmbali dikk ci àdduna la ko moroomam tàmbalee mënal. Bu juddoo jaam ne moo ma koy for, moo koy sang, moo koy tudd, moo koy sàkkal tur, moo koy jàngal, moo koy xamal Yàlla, moo koy jàngal alquran, moo koy xamal lislaam, lépp moo ko koy xamal. Su jógee itam ramm moom kenn mënu koo weddi, ndax ku ko weddi, weddi nga alquran, weddi hadis. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari la ko wax. Bu fekkente ne fuqaha yi ñi nga xam ne sax gëmuñu wilaaya wala gëmuñu sirru, bu fekkente ne topp nañu ci ahlu sunnati li imam Malik wax, dañu xam ne bu ñu weddee Malik, Malik dootu seen njiit. Te Malik kenn la ci ñeent ñi nga xam ne ahlu sunnati ñi gën a fës ci ñi amee seen, ñi ñu topp ci ñoom, ñu amee seeni mbir, topp ci ñoom ci fiq. Ku mel ne Ahmad ibn Hanbal, ñu topp ci moom ci fiq ak ci tawxiidam. Ñu topp Malik, amee fiqu Malik, boole koog tawxiidul Ashari, Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari ñi nga xam ne Malik yoonu lañu daanaka ñëpp, nitam lañu ñoo xam ne ci moom lañu topp ci tawxiid. Am na ñoo xam ne Shafii yi mooy seen ilimaan ci fiq, waaye Abul Hasan al Ashari mooy seen ilimaan ci tawxiid. Imam Malik day nettali na xista yu bari yoo xam ne yii jaam bu nekk ci àdduna moo koy xettali ku nekk ca àllaaxira. Imam Malik nee na: balaxani anna nasamata al mumini taduru tadhabu haytu shaat. Roo jullit bi nga xam ne ngëmam mat na, buñ ko roccee, teraanga ji nga xam ne moom lañ koy roccee ak malaayika yu sell yu tedd yi ak mbég mi muy àndal ba jëmm ji dugg ci bàmmeel, ruu gi dem barsax, ruu boobule dana am liberté fu ko neex dem. Te ruu yooyu nga xam ne dañoo am kattan ak liberté fu leen neex dem, dañuy wëndeelu di xettali jaam ñi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu reyee Jaafar Ibnu Abi Talib, dañu dagg ñaari loxo yi ndax dafa nekk ca xare ba, ku fab raaya ji, drapeau bi, ku ko fab rek ñu cor sa loxo rey la nga dee. Du ko Jaafar Ibnu Abi Talib fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci Madina, mu ngi jànloog ñoom, te doxu lu ëpp weer la.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Abdullah ibn Rawaha dee na, rey nañ ko léegi, daal di lim ba ne léegi drapeau bi, maanaam raaye ji, Abu Jaafar ibnu Abi Talib fab na ko, mooy magi Sidna Aliyun. Jaafar bi mu ko fabee, ñu dagg loxo ndeyjoor bi, mu fab koog loxo càmmoñ bi, ñu dagg loxo càmmoñ bi, mu kepp ko ci mbagg mi, poqtaan mi, ñu ku cor mbagg mi, drapeau bi wadd, ñu rey ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Jaafar romb na ma ànd ak malaayika yi di naaw, amee laaf wurus, jëm biisa, di leen bégal ci ne seen maram mi léegi mu dañ, taw bi mu ngi ñëw. Jaafar ibn Abi Talib kon xam la ne ruuxu jullit bu rotee, bu dee jullit bu texe dëgg, mën naa ànd ak malaayika yi di naaw, mën na ànd ak yeneen i ruu di naaw, mën na dem moom rek di wër adduna bi. Ruu yooyu nga xam nag dañuy wër adduna bi, ñi nga xamee ne malaayika yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf leen a sase maanaam service jullit ñi wala doom aadama yi, xam ne nit lu koy gaañ dana jublu fi ci moom, mooy du xam lu ko waral, fekk malaayika ko fegu. Ndax ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla dëgg te amuk wattandiku, malaayika yi dañuy xaritoog ñoom ni ñuy xaritoog ruu bu sell. Alquran nee na: inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna. Fa dañuy waxtaane mbir mu ruu, ruu gu sell gu set, kàttanam ak mën a teewam ci béréb yu bari, ak ni mu mën a jëriñe, ak ni mu mën a fegale nit lu bon ak lu koy lor. Moo xam ci muy fegal ci àdduna la nekk deewagul, wala ku dee ne moom bokk ak moom nekk ba sax. Ne waxtaane nañ ba tàyyi ruu gi wala yu mu amante woon ak jëmm ji dëkk ak moom ba jóge fi, day namm fa mu nekkoon muy jëmm ji, day namm fa ñu suul itam jëmm ji, bari fa faral nemmi ko. Moo tax boo dee ziyaare wali yu mag, fekk ruuga teew na fa, ñu baal la sa bàkkaar yépp te loo fa ñaan mu nangu. Bu fekkee ne itam nekku fa itam, mu ngi mel ne nit ki nga xam ne dafa dugg ci dex gi di feey, summi mbubbam wacc ko ca kaw ca suuf sa, léeg-léeg mu geesu ko, geesu boobu mu koy geesu ndax bañ ñu fab ko, ruu gi noonu lay geesoo bàmmeel ba léeg-léeg. Maanaam kon ci lenn ci ay darajaam lay doon. Li ci ëpp doole moo di cofeel. Cofeel mooy sopp jëmm ji nga sopp mu ramm la moo gën a yomb, ndax sopp gi nga ko sopp bu fi jógee, boo fi jógee, ruu yi noonu la ñuy soppante, te ruu yi soppante dañuy xëccante. Bu ko defee yow mi nga xam ne da nga sopp sëriñ bi sopp gu mat sëkk, gëm ko ngëm gu mat sëkk, waxtu woo xamee ne sa ruu jóge na fi, daf koy wuti, mel na xar moomu nga xam ne dafa miin borom ba fu mu jaar mu topp ko, noonu la sa ruu di wutee ruuxam. Bu fekkee ne leer gu màgg gu targa tax na mënula àgg ci moom, dana ko dànd, waaye ruu leer ga dana ko jot si mu di ca dund ba bu jëfam jeexee, muy dund ca leeru borom ruu gu mag gu mat googu nga xam ne ruuxam mu ngi baawaan te mu sopp ko te cofeel nekk seen diggante. Loolu moo tax suñu borom jamono bu nekk di wax ne limub yonent yi 124,000 ci ay wàll yi ni yonent yi toll woon jamono bu ne dana am. Waaye bi nga xamee ne Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu dafa laaj Cheikh Aliou Xawaas radiyallahu anhu sëriñam ne ko waaw, jamono lu mu yàqu-yàqu lim boobu dana di mat ba faw du manqué. Mu ne ko du manqué mukk ba bañu ub buntu tuub yi. Waaye nag nit ñi dañuy mel melo woo xam dañuy dem ba melo noo xam ne dootuñu yeyoo xam ko, suñu borom daf leen di nëbb, kenn du leen foog sax. Ndax kiiraay yi nga xam ne moom la suñu borom yiire wàll yi wu ñu warul a xam ba duñ ko xam, shuhudul mumaasala ci moo ci jiitu. Waxtu woo xamee ne bëgg na aw xeet texe wala kuréel bu rëy texe, mu wàcce jëmm joo xam ne daf koy fésal, sant ko mu woote, xam le ne moom kat mooy buntu yërmande Yàlla, ku ñëw texe, ku ñëwul yaa nga ca naaj wa. Loolu jamono ju leer moo koy indi. Ba gisee bu nu dee taaya naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima. Waaw, Lu mën a jaaxal nit la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo féete kaw Seydina Ibrahima ci lépp. Xanaa suñu borom li mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julliwu ko ci menn mbindeef, li mu barkeel ci yonent bi barkeelu ko menn mbindeef. Nan la ñuy dégge kon ñaan gi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy ñaan bi lislaam ñëwee ba saa di taxaw, fekk jullit ngi ci kaw suuf di ñaan suñu borom na nga julli ci yonent bi barkeel ko ak ci ñoñam ni nga ko defee ci Ibrahima. Alu Ibrahima, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la bokk, maamam la. Barke bi nga xam ne suñu borom jox na ko Ibrahima ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw di sëtam direct, Kaaba gi mu tabaxoon Makka fi newoon mu dëkk ci ganee fi àdduna, li ko dale ca Ibrahima ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent yu bare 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 génn ci. Muhammad alayhi salaatu wasalaam it dañuy ñaan yonent dootu ñëwati, waaye wàllu yu am doole ba fa am doole di yem bare noonu barkeele noonu génn ci xeetam bi te dana ci am alayhi salaatu wasalaam. Kon suñu borom ni mu barkeele Ibrahima ba sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ay sëtam, mu ne ana bushra Isa wa daawatu Ibrahima, ana daawatu Ibrahima wa bushra Isa. Ñaan gi Ibrahima ñaanoon ca Makka, ñaan nga nangu na mooy man mii. Isa mbég mi mu doon bëggal doomu aadama yi way gëm yi ne leen yonent dina ñëw boo xam ne moo féete kaw bépp yonent, mooy borom gëléem ga, man maay borom mbaam mi. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam moo daan war mbaam mi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arab la, arab yi ay gëléem lañ daan war, moo daan war gëléem, amoon na naaga bu ñuy wax Qaswa. Isa xam la ne dikku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam yu bari, ci waxin yu bari, bari na ci yoo xam ne dañ ko nëbb, waaye ci bindkati Injiil yi am na ci ñoo xam ne bind nañ ko ba mu leer. Ku ñu wax Barnabas bind ne ko, moom nag Injiilam kenn jotu koo gas suul, kenn jotu koo lakk, kenn jotu koo yàq. Ba léegi mu ngi fi ñu di ko mool, ku ko jàng gis ci ni mu tegtale woon ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Isa waxoon na ne dana ñëw lu leer. Kon ñi nga xamee ne su borom barkeel na ko Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ay sëtam, ah ku yonent dootu ñëw, wàll yi nga xam ne ñoo taxaw taxawaayu yonent yëpp ñëw bokk ci sëtam. Kon ñaan gi jullit ñi di ñaan mën nañ ne nangu na bu baax. Loolu nag gannaaw waxoon nañ ne ci tàmbali bi suñu borom tabaraka wa taala li mu seet ci jullit bi du yaram, rafetaayu yaramam wala yéreem wala alalam wala waxinam wu neex, baatam bu neex, xam-xamam, dara sàkku ci moom mooy jëf te sellal ko gannaaw ngëm ak sàmmonte teggin. Waxoon naa ne wax nañu ay jëf ak ay melo yoo xam ne day tax du ñu nangu jëfi jaam bi. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax jëf ba noppi jortu ne lii nga jëf day ëllëg dana la jëriñ, mu mel ne njënuux mooy li ngay séen ci tali bi muy melax mel ne ndox, nga defee ne ndox la, nga dem ba àgg fa fekk du ndox, fekk yaa ngi mar ba xamatoo foo nekk. Walladina kafaru a'maaluhum kasarabin biqi'atin yaxsabuhu zam'aanu maa'an hattaa izaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an fa wajada llaaha indahu fawaffahu hisaabahu wallaahu sarii'ul hisaab. Loolu suñu borom ko misaale gaa ñi nga xam ne seen ngëm a manqué. Ngëm nag waxtaan nañ ko ay yoon, ci waxati daanaka lu ñu waxul woon. Dama bëgg a waxtaane rek li nga xam ne mooy misaal inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Bu ñu tuddee waa ju baax te xel dem ci lim meloon ci àdduna, ni mu farloo woon. Ba tax ñu ne taarix nii histoire di ko jàng ak jaamu Yàlla la, ndax bépp jullit bu ñu fi nattu nattu bu metti nga metti lu ko bokk nga koog moom. Bépp jullit bu fi liggéey liggéey bu rëy bu jëriñ jaam ñi, wala muy liggéey bu ñu sellal mu jëm ci Yàlla, nga rafetlu ko sa xol bég ca, bokk nga ca ak moom. Kon dafa mel ne que ñi wéy tey nit ñu baax ba léegi seenu leer seenu njëriñ daf fee des.
Dafay nekk di nu jëriñ ba faw. Ñi muy jëriñ rek, ñu ko waxe woon, mooy borom xol bu set bi nga xam ne dina déggu waar, ndax dañ ne nit ñett la: kii yaj la. Yaj mooy ki nga xam ne xol bi dul déggu waar, xol bi nga xam ne buñ dee waxtaane Yàlla dara du ko ci saf wala mu xatal ko, xol bi nga xam ne ak tëlëj la. Tëlëj nee ñu lu mel na xaw a yaj bu gudd la te am bunt bu sew. Lii dana dugg, du dugg du génn, waaye lu bari day moy. Nga xam nag mooy leket, mooy kii taatan ba matal, kii taatan ba fees, fekk raxas na ndabam. Ba tax sallallahu alayhi wa sallam ne wax kat maanaam dafa mel ne taw bii nga xam ne waame wi ni suuf yi wuutee noonu la xol yi wuutee. Suuf si dafa mel ne joor, dafay joor, mooy xol yooyu nga xam ne joor gi bu ndox mi ak see dal di niis, kenn du ca root, kenn du ko togge, kenn du ca sangu, du saxal dara itam. Kooku mooy sabaxa bi. Xol bi nga xam ne du téye ndox, maanaam mooy joor gi nga xam ne du téye ndox, waaye dana tooy, ñax mi sax, jur gi lekk ci, ba tey am na njëriñ. Waaye xur bi nga xam ne day téye ndox mi, ñax mi sax ba noppi ñu mën ci ji mu meññ njëriñu, mooy xol bi nga xam ne dafay dégg, amul dégg-dégg bu baax liñ ko wax, parce que yéenee jëfe, donte bu mu fa jógee fàtte na ko sax, waaye waxtu wu nekk biñ koy wax dana ko déglu, mu ñor ko, bu fas yéenee jëriñu, dana am njëriñ. Dëgg la, ki ko jàpp te jëfe ko mooy ki ëpp njëriñ. Ndax fa amoon ci saxaaba yi koo xam ne nee na aaya ju ma jàng rek, mokkale gu ma alxuraan ba mu daj, waaye aaya ju ma jàng rek lam digle danaa ko fas yéene taxaw def ko ba mu mat, la mu tere danaa ko fas yéene bàyyi, la cay ngëneel dinaa ko fas yéene am, moo tax sama mokkal alxuraan yéex. Kon dafa bëgg lépp luñ ko xamal ci alxuraan mu jëfe ko. Jëfe googu nag mooy indi lépp. Kon suñ borom nag, li ma ko waxee woon nag, mbindeef yu day ne peppi suuf yi ci bari, kenn ku ne mën laa tibbal ba nga doyle, ndax du jeexal mukk. Ndax boo dee seet li mu jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam, danaan bu doon jeexal jeexal, ndax sayyidul awwalina wal axirina daraam xajul ci àdduna, dañoo lëm léppam ngir jaam ñi mën koo roy. Ñu indi ko ci jëmmi doom aadama, fekk muy lu ëpp doom aadama, ëpp malaayika, ëpp lépp lu mu doon. Jëmm ji nag, ndax doom aadama yi mën koo roy moo waral ñu indi ko fi, wane ko jëmm jooju. Ñu ne Moussa alayhi salaatu wasalaam mooy nabiyul ayaati, ndax kéemaan yi mu daan feeñal. Ñu ne nag waaw, nga xamee ne waa sowwu ñi dañoo weddi yu bari ci ay kawteef, weddi yu bari ci ay xarbaax, ndax fekke wuñ ko te nangu bëgguñu koo gëm. Dañoo fekk ñu bind ko, ñi ko bind ñu gëm lañu, ñu ne nag ñoom ñooñu gëm giñ ko gëm moo tax ñuy sos di ko waxal yoo xam ne amul, demewul noonu. Alxuraan ci boppam, bi nga xamee ne tubaab yi, waa sowu yi njëkk nañoo am contact ak alxuraan, dañoo am naka jekk ñoom wax yu bari dañ koy jàng, langue yépp. Am na ay arabisants yoo xam ne arab la ñuy jàng ci tubaab yi bu yàgg ba tey, yàgg na. Ñooñu dañoo njëkk a bind ne, ndax fekk na ñu yàgg dégg naa ni nga xamee ne arab bu dégg Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jàng alxuraan rek ba ngay tuub doo ko tey, ndax ni muy ni wax ji yéemee ak li muy wax ni mu yéemee ak waxin wi. Waxin wi di lu doy waar loo xam ne bokkul ak usloobu mbindeef yi, maanaam bokk silam sore naa ci yu mbindeef yi. Ñi nga xam ne nag dañoo dëkk ca sowu, sore waa penku, sore ci misaaj, maanaam ci ay tempérament, sore ay aada, sore ay waxin ak i defin, ñàkk dégg nga xam ne ñàkk nañ koo dégg waxin, xamuñu dëgg-dëgg léebuy arab yi ak seeni fasin ak seeni xóotaliinu waxin ak seeni teggi wax ak seeni làkk, xamuñu ko. Baat yi lañu jàng ba xam ko ak grammaire bi, ñu tàmbalee nag di traduire alquran. Ñi ko njëkk a traduire fekk na dañoo daan dégg nag ñu ko dégg alquran rek tuub. Ñoom nag biñ ko njëkkee jàng, waru leen lenn lenn daal, teguñu ko fenn.
Ñu ne daal alquran répétition yi dafa bari, maanaam li muy wax di ko waxaat fii, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, amul daal benn européen bu ko mën a jàng ba xam ba mu dugg la wala nga yëg ci dara. Kon loolu jaaxal leen lool, jaaxal boo xam ne li ko waral bari. Ñu daal di ne dañu njëkkoon a gëm ne ku ko jàng rek gëm, ba ñoom ñu ragal alquran lool di ko waxandiku duñ ko. Ki ko njëkk a traduire wax ci lu ko neex, yàq lépp, sos ci sos yu dul jeex yoo xam ne ku ko dégg da nga naan lii yëfi dof la. Noonu nga xam ne kon diggante penku ak sowu noonu la ñu umpantee woon, rawatina nag xeex li ñuy wax croisé yi, croisade yi. Croisé yi dañu daan ñëw di nekk li lu nekk, te bi nga xamee ne ñoom nasaraan yooyu nekk penku, xam ngeen ne diine nasaraan penku la jógee, diine yépp penku la jóge, Asie ak Afrique ci la diine yépp jóge. Bi nga xamee ne nag ñoom xeex ci nañu, parce que pape bi daf daan def ay xutba, maanaam ay discours yu bari ci yiñ ko daan nettali ne ko jullit ñi dañuy rey képp ku dul jullit, rey yoo xam ne rey yu ñaaw la te duñ dara du ko waral, duñ leen tuubloo sax dañ leen di rey te dara doxul seen diggante lu dul bañ leen. Kon nag léegi baytul muqaddas war ngeen a dem sellal ko, te ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak Isa ñoo ko war a sellal. Ñooñu biñ dikkee seeni yoon yi fi ñëw di dellu ak xare xeex ya fay am ak rey gu bari ga, indaale nañu noonoo bu rëy diggante waa sowu yooyu ak jullit ña ca penku. Ñu umpule nag lépp ci lislaam, tax ñu njëkk nag am kum dañ kum bëgg a dañ kum fa alquran bi ñu ko traduire, niñ ko sa traduction ya baaxul nag, ñu daal ne moom daal dañu ragaloon ne alquran ku ko jàng rek tuub, waaye nun daal jàng nañ ko waaye amul solo daal, du lenn, te it de toog wax waxaat yi dafa bari daal, répétition yeeg yooyu la. Loolu mu jaaxal leen, ñu daal di nag xeeb l'islam, gëma di ko ba Europe ba ci 18e siècle, 18e siècle, 18e siècle yëpp li ñu bind ci gën Pascal ni mu xeexe ngëmi l'islam yi, Voltaire pièce théâtre alam boobu mu bind Mohammed Mahomet def ko nit koo xam ne kii ku soxor la, koo xam ne deret rek lay dundee, rey nit ñi, di wut nguur ci turu diine. Loolu ñu gëm ko, ñenn ñi def, ñenn ñi naan Mohammed daal statue wurus la bu ñu teg ci kaw ñey ci benn temple ca penku. Ñenn ñi ne prêtre la woon boo xam dafa bëggoon a nekk pape, ñu wote baakar ko, mu daal di mécontent, nekk dissident, benn ci secte, benn secte la nekk boo xam ne ci nasaraan yi la bokk. Kon réere woon nañu sow, réere gu penku, réere gu mat, réere l'islam réer gu mat, réere alquran réer gu mat. Waaye boo toppee nag bind yi ñuy bind, nga gis ne daanaka siècle bu ñëw seeni xalaat soppiku soppiku bu rëy boo xam ne dañuy rus ñu xam ne ñoo bindoon la woon. Du dañuy ak ñi nga xam ne ñoo tàmbalee yeewu, waaye ba tey yu bari ump leen. Ci Casanova, Mohammed et la fin du monde yi mu ci wax yu reelu la, Caetani italien boobu, ba ci Jean Palacio, Irving Washington, bind yooyu yëpp boo ko seetee da nga xam ne nekkoon nañ ci guddi gu lëndëm goo xam ne boo ko seetee ak léegi li ñuy bind mu wuute lool, te ci tubaab yu bari yi tuub. Ñu ne alquran nag lu waral kon répétition yi dañ leen ko war a leeralal. Benn uslubu Yàlla moo wuuteeg uslubu alquran. Benn doomu aadama buy bind, rawatina aaday tubaab yi, seen aada la ñu xam, mooy buñ bindee ba noppi dañuy tëral plan, agencé idée yi, di retoucher, di wëlbati, di soppi ba nga xam ne ci gisinu doomu aadama rafet na, lu impeccable la, loo xam ne lii lu jub la, loolu la ñu xam.
Ne lii lu jub la, loolu la ñu xam. Buñ gisee nag leneen loo xam ne jaarewul boobu style, seen message daal daf koy waccu, duñ ko bëgg, du leen yéem. Loolu moo tax njëkk ñu woon a yéemu ci alxuraan, loola dañ na léegi. Benn, alxuraan moom dafa ñëw ngir jàngale. Bu ñëwee ngir jàngale, pédagogie bi nekk ci alxuraan ñëwul ci lenn. Dana indi ñaari aaya yoo xam ne yu niroo la, yu wuutewul dara. Fekk na nag mi ngi dégg bi mi ngi aju ci circonstance yañ ko waxee, jamono zuruuf yañ ko waxee, ba nga xam ne jullit bi nga xam ne jàng na alquran, benn muy saxaabi wala taabiuna wala kuy jàng ba am xam-xam, bu aaya ji wàcceetee ci beneen circonstance bu xaw a niroo ba woon te wuute, dana ko xamal yaatuwaayu aaya ja njëkkoon a wàcc ak ni mu lambe woon bi nit ñi fàtte ko, mel ne dem ba mel nañ ko fàtte. Xam ngeen ne kuy jàngale day répété, ndax boo demee ba mel na da nga fàtte, ñu dellu si waat fàttali la li nga fàtte woon. Li nga fàtte woon buñ la ko fàttalee, fàttalee ci ko dana sax dootoo. Xam ngeen alxuraan dajale wuñ ko woon. Bu aaya daan wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn ci jamonoy xare wala ci jamonoy jàmm, wala mu toog di waxtaan di waare, aaya ji wàcc. Bu ko defee saxaaba yi kenn ku ne da nga koy bindal sa bopp, nga xam ne yow aaya yi yaa ko bind, jëlee ko ci gémmiñu yonent bi, mokkal ko, tegloo wuñu nañu war a tegloo. Yonent bi ci boppam amoon na ay scribe, maanaam secrétaire yoo xam ne ñoo ko daan bindal, bu ko ndax moom mënu la bind, waaye bu aaya ñëwee bu ko waxee dicté ko, sàkk kooku mu bind ko. Kon kenn dajalewul. Bu fekkente ne nag da nga gis saxaabi yi boo xam ne nangami aaye rëcc na ko, amu ko, kee am na ko, yeneen nangami aaye rëcc na ko, kee amu ko, te liñ leen di jàngal ñoom ñëpp a ko bokk, ñëpp lañ ko bëgg a jàngal. Aaye ji dellu siwaat, beesalaat ko ci xol yi, wanewaat ne circonstance bi am ba aaye ji nuroo circonstance ba amoon ñëw, dana leen war a yee ngeen xam na ngeen di balloo benn circonstance ci beneen ba xam la ñu jote ak lu war a tax aaya ji wàccoon fee dellu wàccaat fii. Xam itam ne am na ci saxaaba yi ñoo xam ne amuñu aaya jooju, aaya ji dikkaat, dikk nag yokk leneen. Alquran am nasx, nasx mooy abrogation. Aaya ji dindi nañ ko, dindi gi benn ñu dindi bind gi, kenn dootu ko bind sax, duñ ko jàng, wala ñu dindi maanaami waaye aaya ji des fi, beneen aaya bu ko modifié ñëw. Loolu lépp li koy waral waxtaan nañ ko ba tàyyi, moo di yar. Bu fekkee ne nga yar xale bu tuuti, dana am yoo koy tere yoo xam ne day mujj nga di ko ko digal. Bu fekkee ne xale bi bu génnee ci mbedd mi, oto mën na koo gaañ wala mu réer wala nit def ko dara, nga di ko tere mu génn. Boo demee ba mu yàgg ba mu ànd ak xelam war a jàngi, nga war koo génn muy dem di jàngi, xam yoon wi ba du réer, dem ba nga di ko yónni muy doxe ay soxla. Bu fekkee li nga xam ne moom nga ko doon tere ci bi nga xamee ne amagul xel, ñu seet nga digalaat ko ko. Jàngkat yi ñi xamul ak tubaab yi dañu naan contradiction, maanaam tanaqud la, te fekk na du tanaqud. Jàngale pédagogie day nit ki day wàcc ba ci tolloog niveau loolu. Ba tey lii njëriñam moo di gannaaw booba arab yi dañoo nekkoon ci état daanaka bu primitif, xamaguñu dara, amuñu buur, mënuñoo déggoo, dañuy reyante, amuñu kenn ku ñu topp, nekk nit ñoo xam ne kenn ku mën a rey sa morom fab alalam def ko, xam ne ñaari nguur yu mag yi leen seqoon ñoo fa teg seen nit def leen ay buur ñu nekk seen kaw, waaye du dajalewul, benn ci dajalewul. Loolu tax bi nga xamee nag gannaaw arab yi noonu lañ demee, kon képp ku toll foofa da nga fekk ci alxuraan sa ay leçon, say dërs. Boo demee ba gën a civilisé fekk ci say dërs ba ngay àgg ba mat. Te alxuraan dafa ñëw, ni ñu koy waxee rek, ñi ñetti diine yi mel na ñetti état bi enseignement yi. Diine ji nga xam dafa dikk ci tufuula aadama yi, doomu aadama, maanaam bi mu tolloo ci ak ndawam, mu diine ji yam ak ju déggoo xalaatam ak xelam ak xam-xamam, mu di judaïsme. Bi mu dikkee ba toll ci adolescence, kooku mooy enseignement primaire. Bi mu dikkee ba toll ci adolescence am, nga xam ne xelam yokk na, mën naa xam lu bari, mu tolloog enseignement secondaire, mooy christianisme. Bi nga xamee dem na nag ba am maturité, mën a xam lépp, l'islam dikk. Moo tax l'islam Dundu adduna gi, civilisation, développement du ko dépassé mukk. Lépp loo xam ne ñëw na te am maanaa, buñ delloo ci alquran, buñ ko seetee daañu ko ci gis. Moo tax alquran gannaaw kuy wax ak ña ñëw ak ña passé ak ña ñëwagul la, style la day war a dikke, style boo xam ne style suñu borom tabaraka wa taala rek lay doon. Gis nañu découverte scientifique yeeg invention yëpp, amul ci dara lu alquran junjul woon. Boo ko jàngee ba xam ko, amul dara lu lay jaaxalati. Ñi nga xamee ne itam hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la firee alquran, firi moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon firee alquran, wax na lépp loo xam ne day ami ba ba saa taxaw, wax na ba ba ñuy ub bunti tuub, nettali na ba nettali doomu aadama yi bu ñu ëffee buftu ëfte bu njëkk bi ak ëfu ñaareel bi ba ci ëfu ñetteel bi ci wuuteeg ulama yi, ba nga xam ne dara desul, leeralal na lépp ni nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmadul Busiri waxee. Tubaab yi nag bi ñu demee ba gis ne benn alxuraan bi muy wàcc daf fekk xeet woo xam ne xamuñu mbind, xamuñu mbind, waxin wu rafet rek la ñu xam, wu kéemaane. Poète yi dañuy daan woy, woy moo doonoon seen histoire, seen taarix, moo daanoon doon seen diwaan, moo maanaam seeni registre yoo xam ne ci la ñuy garder li ñu bañ a fàtte. Woy moo doonoon, moo bi mu doonoon seen histoire, doon seen registre, moo doonoon itam seen état civil, moo doonoon seen lépp. Nga xam ne bépp xabila, maanaam bépp tribu boo xam ne am na benn poète boo xam ne bu fël la, dañ lay ndokkeel si, xeet yëpp dañuy ñëw, tribu yëpp dañuy ñëw di la ndokkeel si, ñee la ndax am nga ku lay défendre. Ndax booba arab wax waxin wu rafet, mën a wax rek la ñuy rawante. Moo tax bu ñu waxee ne yonent bu nekk buy ñëw day fekk xeet bañ ko yónni la ñu gën a mën, gën koo fonk, loola lay ñëw man leen ci fuuf, ba nga xam ne dañuy xam ne lii ci Yàlla rek la mën a jóge. Arab yi kon waxin wu rafet ci woy ak ci wesar, wax ju kéemaane, wax ju gàtt, wax ju gudd, wax joo xam ne day ànd ak sajo, wax joo xam ne day yéeme, moom la ñu daan rawante. Ba nga xam ne shu'ara yooyu nga xam ne ñoo gënoon a siiw daqa way xeet arab yi bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul, dañoo dajale woon seen poème yi gën a rafet, nee ñu bindee ko ndoxum wurus aj ko ca Kaaba ga ngir teral ko rek, ngir fonk ko. Loolu moo tax bi alquran ñëwee, mu ñëwee wax indi nag style boo xam ne jommal na leen ñoom ñëpp ba xamuñ suñu lu ñuy def. Ba mu ko defee nag, waykat yi woon ñëpp dal di wedam, xamatuñu lu ñuy wax. Borom balaaxa yëpp, ku mel ni ko Qus ibnu Saida, Suhayl ibnu Amri nag, ñi nga xam ne ñoo dàqoon a wax ci adduna ba yéeme bu ñu taxawee di wax. Sahbaan ibnu Waa'il nga xam ne ci lislaam la bokk moom, waaye taxaw na tisbaar di wax ba takkusaan jot, ñu ne ko jógal julli, mu ne julli sabbaala ak alquran ak fàttaliku Yàlla maa ngi ci. Bi nga xamee nee ko anta axtabul arab, yaa dàq wax ci arab yi, mu ne ak ajam yi ak jinne yi ak nit ñi. Mu nekk puukare goo xam ne nit ñi fonk nañ ko ci fonk ku doy waar. Waaye loolu lépp nag bi alquran ñëwee, ñoom ñëpp dañoo suux, ñëpp fàtte leen. Hassan ibnu Sabit mi nga xam ne bokkoon na ci soxoonu shu'ara yi gën a fonkale, bi mu jàngee alquran woyam demeetul noona, ndax dafa complexé, dafa complexé. Ñu xam ne nag kon alquran répétition bi pédagogie la ak di jàngale loo xam ne lii kuñ ko fa jaaraliw rek doo ko mën a xam. Léegi ñu dem ba ne Muhammad su fekkee ne amul woon document yu nit ñi xamul, nga xam ne kon li mu indi moom kéemaanu Yàlla dëgg dëgg la. Ay wax li ñëwagul, li ñëwagul doomu aadama rek mënu koo xam, Yàlla rek ko mën a xam. Dem nañ ba ne ñi nga xam daal wax nañ ne alquran daal waxi Muhammad la, fa ñu yóbbu Muhammad ëpp na, kon daal Muhammad dañ koo teg Yàlla. Loolu lépp mooy bi ñu découvrir yéeme alquran, mu di lu yéeme yéeme koo xam ne ñi nga xam dañoo xam arab dëgg-dëgg rek, xam tasawuf, xam fiqh, tawxiid, bu ñu jàngee alquran fi ñu ci yem, bu aarifoon yi ñëwee day mel ne seen digganteeg ñoom feqtalu dex gi ak lëgg-lëggu géej gi. Alquran lu ci ñëw rek Yàlla la, ndax ay jëfam ak i definam ak mbiri jaamam boo yoo xam ne daf leen atte ak i meloom rek la indi ba mu daj. Alquran nag xóot na xóot goo xam ne ay géej la yoo xam ne ku ci dugg lap. Imaam al-Xasaali nee na radiallahu taala anhu, li tax aarifoona billahi ragal alquran, waxtaane nañ ko ay yoon. Nit ki buy génn jamono ba topp sukuraat nga ba toll sukuraat nga xam ne secret yépp day wuññi ko mu jànloog ñoom, ruu gi tàmbali génn, Mu génn atte àdduna, nekk atte barsax, bët yi bokkiku xool asamaan, mu janloog malaayika yi, gisatul nit ñi. Bu boobaa fa mu juddoo ba foofu mu toll day mel ni film bu dër, lépp daf koy romb. Mu janloog jëf yi ak pas-pas yi ak wax yi mu daan wax ak yi mu daan jëfandikoo yépp teew fi moom, mu mel mu janloog moom. Bu ko defee nag, bu fekkee ne wax na ci alquran noonu sidna Abubakar di wax naan: ana san asamaan moo may tiim, ana ban suuf moo may yenu, bu ma waxee ci Yàlla lu ma xamul. Mu ne kon xam ne kon waa ji bu tolloo foofu dana gis lu mu daan wax ci tawhid wala lu mu daan wax ci Yàlla ci alquran, te mu dëng, mu jàdd ca lu néew néew, mu gis ni loolu diise, wax ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala wala ci meloom lu amul, wala ci waxam loo xam ne ay junj la, lam ca jublu moo ko xam, yenn moo ko xamul yon ak yonentam, yenn kumalul awliya yi, yenn malaayika yi, yenn suñu borom rek jagoo ko, keneen xamu ko. Mu wax ci loo xam ne du noona, ak foofa janloog loola dal di ñaaw njort ci boppam. Bu ñaawee njort ci boppam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki ci ni mu deewee lay dekkee, ca la état ba mu ne deewee, meloom deewee ca lay dekkee. Bu ko defee mu dekkee sikk soosu ak ñaaw njort ci boppam. Te nee na suñu borom tabaraka wa taala mu ngi tollu jaam bi fam ko foog rek. Gis ngeen ko ci Masaalikul Jinaan bi, is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yadin. Jaam bi buy dee fa mu foog suñu borom ni fa la ko féete rek, foofa la ko suñu borom di féete. Moo tax deewu betteel itam ñu ragal ko, ndax du fekk xamuñu, ndax fekk la ngay xalaat lu dul noonu, wala nga jëf lu dul noonu, jotuloo ko tuub, wala nga fas yéene loo def loo xam ne du noonu. Loo tax deewu betteel am métit. Ndax bu fekkee ne ca loola lañu roccee sa ruu, ruu bi moom moo raw seetu, ruu mbindeef moo raw seetu, buy génn lépp lay jan lool. Ulama yi werante nañ ci, am na ñoo xam ne dañu ne dafa toll ne yemb, ñenn ñi ne ruu yi kay dañoo ëppante ci guddaay ak rëyaay ak yaatuwaay ak diisaay. Waaye lu ci mën di am, ruu moom bu génnee, xam ngeen ne buñ waxee ruux rek am na ar ruuxul xayawaaniya, am na ar ruuxu naatiqa, mooy an nafsu naatiqa. Ruux bi nga xam ne mooy dundal, ni muy dundale, ni mel ci yaram bi la ruu bi nga xam ne moom la doomu aadama rek jagoo, noonu la mel ca ruu googa, noonu lay dundalee ruu googa. Xam ne ruu googa moo tontu woon ci yow ma alastu, ruu googu moo mën a xam boroomam, moo ko mën a yéene. Ruu googu nga xam ne nag bi nga xam ne ni sallallahu alayhi wa sallam dañ koy laaj ñetti laaj, waa Màkka ne bu fekkee ne yonent la dana ko tontu, bu fekkee ne du yonent du ko xam. Dañoo yónnee Madina ca yahud ya fa nekk, leen dañoo soxla ñetti laaj yoo xam ne dafa am waa ji woote ne yonent la, te du bëgg laaj yoo xam ne buñ ko ko laajee mu xam ko rek mu xam ne yonent la, bu ko xamul mu xam ne du yonent, dafay naxe. Mooy ñett ñooñu alquran nettali. Bi nga xamee ne suñu borom def na ñu dem ba dégg laaj yee jëlee ko ci yahud yi ñëw ñu ko waaw, ruu lu mu doon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Alquran ci suratul kahfi nettali maanaam tontu ñetti laaj yooyu yëpp. Ana jëmm ji nga xam ne moo matale demoon diggante penku ak sowu te jamono ji jëkk, ñett yooyu ñan la? Sallallahu alayhi wa sallam leen bu subaa mu wax leen ko, maanaam ñu ngi xaar wax yu bi Seydina Jibril ñëw indi aaya alquran ci ko tekki. Suñu borom xam ngeen ne mboom kenn mënu koo yar, day dugal leer ci lëndëm, di dugal lëndëm ci leer, di dugal lu dee ci lu dund, di dugal lu dund ci lu dee. Day fekk xaritam boo xam ne xaritam la dëgg, mu tiisal ko, rusloo ko, mettital ko, te fekk na ay natt rek ngir ñu ragal ko ba kenn xelam bañ a dal diggante ak suñu borom. Nga gis mbindeef yi mu sàkk, mbindeef mu deful dara, mu xiir ci def ko ci biir ak dundam, nga xam ne daf koy rey, xotti ko di ko lekk, léeg-léeg mu tàmbalee lekk muy dund, ñu gaynde yi def, nagi àll yi ak mbaam àll yi ak kéwél yi ci àll bi. Nga gis nit ko ëpp doole moroomam, ko xiital di ko def lu nekk. Suñu borom a ngi seetaan def, gis na ko, waaye seetaanul, dafa sàkkal ab Yooyu yëpp ngir ñu ragal suñu borom, xam ne loo baax baax mën na laa teg loo xam ne mën nga koo bañ a muñ boo xamul Yàlla dëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko ñooñu laajee, mu ne bu subaa ak jàmm danaa leen ko wax, fàtte wax insha allahu.
Wax ak ñun tuuti ndax ñu noppi, wax ji dafa bari.
Moom de dama defe ne sax gannaaw waaye nag kenn mënu la dégluloo ñëpp. Am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu jëriñu ci insha allah. Ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war koo déglu, duñ ko déglu. Waaye nag ñu continuer wax rek, bu soobee Yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax jëriñu ci, mu jëriñ leen. Ah, ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu.